94 Walf Sénégal dellu si di leen siyaar, di siyaare mboolem ki toppal 94 Walf Sénégal, seen analyse chronique yi nga xam dañ leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew. Ñu ngi leen di jaajëfal te di leen siyaar. Way leen di toppal 94 Walf Sénégal. Man daal dama xamul ni maanaam dafa am ñoo xam ne nii dañoo bëggul seen réew wala dañoo bëggul ñii ñu fal. Voilà, parce que sam réew bu nu taxawee tey ñëpp bëgg a wàcc ci terrain bi ni dañuy setal, yow nga ne yow doo dem. Mel ni picc de yàqut am ndaje. Voilà, mel ni picc yàqut am ndaje. C'est que yéen li ñuy wax seen grandeur bi, li ñuy wax ni maanaam seen rëy gi mi ngi noonu, parce que yéen rëy ngeen a yor ak bale nekk ci mbedd di bale. Voilà, ñii nag dañ leen a bëgg a jàngal àdduna ba pare jàngal leen nan la ñuy développé am réew. Ñoom lañ teg ci bopp réew de, ñoom tey ñoo leen gën a doon, ñoo leen ëpp classe fuuf. Ndax yaakaar naa ne bu ne président ni premier ministre, gisuma ku leen ëpp classe fii ci Sénégal, parce que ñoom ñooy première, ñooy ndomba wan. Voilà, ñoom nag bu ñu nangoo wàcc seen bopp, wàcc ci terrain bi pour ñu setal dëkk bi, pour ñu defar dëkk bi, loolu mooy am na lu ñuy wane, am na lu ñuy jàngale. Voilà, yéen nag ay tubaab yu ñuul ngeen. Voilà, ndax ay tubaab yu ñuul ngeen def seen bopp, moo tax duñ leen dénk dara. Voilà, beneen bi ci des tamit mooy copier bi ngay wax. Copier moom ñëpp a koy def. Réew moo fi gis mu développé rek dafa copier. Voilà, nit tamit day copier ci moroomu nitam. Nit dana copier lu baax, dina copier lu bon. Voilà, àdduna ak loolu ñoo ànd. Man yéen damaa xamul man ay chroniqueur ngeen, damaa xamul ay journaliste ngeen, wala da ngeen a toog nii rek bañ ay nit rek wala bañ seenum réew rek. Voilà, bu nee seetal kay xanaa kenn waru leen ciy jiitu, yéen ñi nga xam ne war ay porteur de voix ngeen. Moo tax daanaka yéen li ngeen di woote ak li ngeen di incarné nekkul ci yéen. Bu deen yéen dong dong dong, réew mi fi mu nekkoon 1960 ba léegi foofu lay nekk, parce que yow yaa ko wax sa biir wax, yaa wax ne maanaam depuis 1960 ba léegi mosoo gis benn président Sénégal bu wàcc nekk ci terrain bi naan day bale. Voilà, c'est la première fois nga gis ko. Kan loolu moo lay war a xamal ne kon ñu ngi door a am suñu indépendance, ñu ngi door a am nag ñi nga xam ne nii ñoom lañ soxla pour ñu yóbbu sunum réew ci kanam. Voilà, moo tax noppalu leen te xam ne gis ngeen, xam am ngeen gis-gis, amu leen gis-gis, mais gis ngeen ñii ñooy defar Sénégal, ñooy defar Sénégal, te da ngeen ko fekkee incha Allah rabbi, te boobaa da ngeen xam ne ñii ñooy defar Sénégal. Kan bay boo ngeen teel a noppi, kaay leen ñu defar réew mi, kaay leen ñu raxas réew mi, kaay leen ñu setal réew mi. Loolu koy wax de Yàlla, ku ci àndul ci lan ngay ànd? Loolu mooy bëgg réew mi. Mais ku keneen koo gis mu taxaw fee di wax rek bëggul réew mi, man loolu laa gis man. Keneen ku taxaw fële, voilà, di wax rek bëggul réew mi. Xoolal, demal fa mel ne Touba tey. Touba maanaam chaque alxames dañuy setal, chaque alxames dañuy setal, chaque alxames. Voilà, te pourtant bu ko réew mi yëpp doon def de, yaakaar naa ne kenn waxatu ko. Voilà, te gis nga ko saa su nekk. Voilà, kon am na loo xam ne nii war ngeen ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Maanaam yéen ci seen jëmmi bopp ay tubaab yu ñuul ngeen def seen bopp, toog fi ngeen toog naan waa dew maag, waaw, sama yoon nekku ci loo bu ci saw yoon nekk, bala moo na neex sax dëgg-dëgg nga gàddaay. Voilà, bala moo na neex dëgg da ngay gàddaay bañ a doonub sénégalais. Voilà, parce que yéen kenn xamul lu ngeen bëgg. Voilà, da ngeen di contre Sénégal. Yéen waxuma ay nit, contre leen ay nit, ay Sénégal ngeen di contre.